Ñu ngi ànd ak Mbadiar TV ci wàllu tàgge Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane nekk ci Tiwaawan, Thierno Diop di mag ci Fatou nekk ci kër Madun Penda, Dame Diop di mag ci Fatou nekk ci kër Madun Penda, Ante Gueye nekk ci Ndiobène ak askanu Ndiobène wépp, Oustaz Mbaye Ndiaye Mbadiar RTS ak Khalifa Babacar Diop di doom ci ki Fatou nekk ci Ndiobène, Soxna Njaat Diop nekk ci kër Ibra ak askanu kër Ibra yépp, Sëriñ Mbay Gay nekk ci kër Manta ak mboolem askanu Guy Mbay Sàll, kër Madun, kër Ibra, Mbar Fall nekk ci xelli ak askanu xel wi yépp ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop gaañu tey jii la 5 novembre 2025 ci accident. Daañ ko rob nag tey bu njulli tisbaar ca Njóobeen. Yal na Yàlla xare ko aljana ci commune bu Kell Gueye. Amin ya rabbal alamin.